Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki taalibe yi, waa daara ji, noo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp, ci jiital sëñ Mor Njaay ak sëñ Fàllu ak bokki taalibe yëpp. Bàyyi woon kenn rek, noo ngi nuyu ñëpp rek di siyaare ñëpp rek, di rafetlu lool ñu daara ji doxe lool, te lépp di am njàngale. Njàngalem sëriñ bi nam ci yaatoo ba ña ci nekk ñëpp rek di ci jariñu, te loolu yàgg lool, mel na ci nekkuk sëñ bi la, te sëñ bi rafetlu woon doxin wa te ñaanoon ci lool te soññee woon ci. Ñu ngi sant Yàlla bu baax na ci wéy gi mu wéy ba léegi rek di doxinam daa doxee loolu, ñu ngi ci sant Yàlla te ñaan rek Yàlla boole ñu ci doole jariñ biir ak biti, defal ñu ci njariñ lu sax bu soobee Yàlla. Kenn ku ne lam ci xamee barkeel lool, Yàlla dafa ko tawfeexul mën a jëfe lool, barkeb Sëriñ Tuuba. Gannaaw loolu nag daa mel ne ci nekku sëñ bi bokki taalibe dañoo xalaatoon daa ko fekk fii di ko siyaare si fii. Def nañ ko ay yoon mel ne ci nekkuk sëñ bi. Gannaaw bi it moom ñu am yéene wéyal ko rek, ndax lu baax moom du fi jug mukk, day sax. Moo tax sëñ Mor Njaay keroog moo doon jottali ne daa bëggoon rek bokki taalibe yëpp ànd feddali siyaare boobu fii. Barkalla. Kon bokki taalibe yëpp xamee ko noonu rek. Xam naa ñoom ña ca bopp ba lu ñu wax rek ba tënk ko ci bis baak waxtu muy doon rek, fekk ñëpp rek am ca yaatu, ñëpp rek dëppoo ca, des na ko mën a wéyale noonu incha allah. Donc ñaan kenn ku ne la mu ci yéene ak na mu ko yéenee, Yàlla mottali ko ko te nangul ko ko ci baaxu sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.